As-Samadiyya TV di seen télévision bi nga xam ni dafa tënk léppam ci njàngaleem Cheikhul Khadim ak wooteem bi nga xam ni dafa tënku ci ñetti tomb yi: al ilmu naafi' di xam-xam bu am njariñ, wal amalu saalix ak jëf ju baax, wal adabul mardi ak teggin yu nu gërëm.
Auzu billahi min asheytaani rajim. Bismillahi arrahmani irrahim. Alhamdulilahi rabbil alamin, wasalaatu wasalaamu ala ashrafi al anbiyaai wal mursalin, sayyidina wa mawlana Muhammadin al amin wa ala alihi wa saxaabatihi al ghurri al mayamin wa man ihtada bi hadihim ila yawmi ddin. Barkeb sëriñ bi. Asalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Mbokk yi, ñu ñëwaat ci suñu darsu ci téereb sëriñ bi, ñu di ko wax Masaalikul Jinaan, te sëriñ bi def ko ci wàllu tasawuf. Suñu bind tey mi ngi tàmbalee ci wal taxlaman bi anna xilman wa xamal huma wasilata saadati ajal. Wal taxlaman, na nga xam, bi anna ilman, ci naka xam-xam, wa amalan ak jëf, huma ñoom ñaar, wasilata saadati mooy ñaari jotlikukaayu texe. Wasilatu mooy moyen, arab di wax mooy li nga mën a jaare ba dem ci mbir mi. Ajal waaw. Mu ne faj taxit na nga farlu fihima ci ñoom ñaar, wa fi tasfiyati ak ci sellal ga, min kulli aafatin ci bépp gàkk-gàkk, wa fi tanqiyati ak ca setal ga. Dafa wax ne xam-xam ak jëf ju yiw mooy ñaari jottalikukaay, mooy ñaari moyen yi nga xam ne ci la nit ki mën a jaaree ba am ak texe àdduna ak alaxira. Gannaaw dogalub suñ borom subhaanahu wa taala ba nga xamee ne bind na doomu aadama, dogal ci moom ne aji texe la wala aji texee di la, sàkk na ay sabab yoo xam ne ci la nit ki mën a jaare ngir wut benn ci ñaar yooyu. Kum ci mën a doon ci ñaar yooyu la mën a jaar ngir mën a am ak texe wala am ak texe di. La ca des nag ci dogalub suñ borom ak ci coobareem ci lay doone. Kon nag comme ñaar yooyu ñooy jotlikaayu texe, danga ci farlu def ca sa kem kàttan te nga sellal ko mu bañ a am benn gàkk-gàkk, te nga setal ko wicci, mu doon jëf joo xam ne wala xam-xam boo xam ne jëmmi Yàlla ji rek kay tax. Wa saxixan, nanga ko wérale, bi siddiqi ci ak dëggal, wal ixlaasi ak sellal, kilayhima képp ci ñoom ñaar, tasfar kon da nga tuufu bil ixtisaasi ci ngëneel. Ixtisaasi ci ak jago lay firi, waaye mënees na ko firee ci ngëneel. Wa bittibaa'i sunnatil muxtaari ak ci topp sunna su kuñ tànn ka, salla Yàlla na dolli tedd nga, wa sallama tamu dolli ko góolu, alayhi ci moom, albaari aji bind ji, wa alayhi ak ñooñam, wa saxbi ak saxaabaam, wa man ak képp koo xam ne tabia topp na athaarahum seeni jeexit, min muqtadan ci ku ñu roy, wa muttabiin ak aji topp. Jëf nag ak xam-xam bum ci mën a doon, dafa wax ne nanga ko wéralee as-sidqu wal ixlaas. Bum ci mën a doon ci ñoom ñaar nanga ko wéralee, maanaam na ko ak dëgg lal te it na amuk sellal. Dañuy wax ne jëf ñaari balance yi rek la am, boo ko ci peesee ba gis ne wat na, mën ngaa rafet njortu te xam ne jëf jooju suñ borom mën na ko nangu. Ba ci jiitu mooy mu dëppook sunna su yonente bi alayhi salaatu wassalaam, na ko sang ba jàngale te nam wala boog nam ko defee woon. Ñaareel bi na tegu ci ak ixlaas, mooy ak sellal. Ñaar yi bu amee ci jëf rek, xamal ne jëf jooju suñ borom subhaanahu wa taala mën na koo nangu.
Ci la ko ñaanalee salaatu ak salaamu, ñaanal ko ay ñoñam ak saxaabaam ak képp koo xam ne topp na seeni jeexit. Wakun na nga nekk mulaaziman di aji taqoo lima ñeel la nga xam ne xat saxulaa diis na aleyka ci yow minhuma ci ñoom ñaar. Wanaa i na nga sori alkasala ak tàyyal. Maanaam jëf ju yiw ak xam-xam, nang ci xool lu diis ci sa bakkan. Lépp loo ciy def rek gis ne lii moom neexut ci sa bakkan, xamal ne continuer ca loola te xam ne mooy yoon wa, ndax bakkan lépp lu diis ci moom rek xamal ne mooy yoon wa gën la ca ëpp. Moo tax bul ca yokkat te nang ca góorgóorlu bu baax a baax. Wadum da nga sax alal la si ca la nga xam ne tasbutu da nga bëgg a sax alayhi ci moom, law jaa aka bu la dikkaloon almawtu dee, kama xat sabatu comme niñ ko saxalee. Dafa wax ne maanaam bu dee dafa am ñaari jëf yu baax yoo xam ne maanaam xamoo, maanaam boo ci taamu daal, boo ci bëgg gën di jëf, am na ñaari nattukaay. Ba ci jiitu wax na ko léegi mooy xoolal bi nga xam ne moo gën a diis ci sa bakkan. Loolu boo ko toppee mën na laa julal njariñ. Ñaareel bi it beneen nattukaay bi mooy xoolal ñaari jëf yu baax yii, ana ban ci ñoom ñaar moom nga bëggoon bu sa waxtu dee di jot, dee buy ñëw ci yow mu fekk la ci jëf jooja. Bu dee jëf jii moo la gënal dee fekk la ci boo waxtu wi ngay dee fekkoon la nga di ko jëf, jëf jooju it jàppal ne jëf ju gën la te mooy mi gën ci yow. Loolu moo tax ma ne wadum da nga sax alal la si ci jëf ja nga xam ne tasbutu da nga bëgg a sax alayhi ci moom, law jaa aka su la dikkaloon almawtu dee, kama xat sabatu comme niñ ko saxale. Mu ne in taxtamil neem da nga yanu fii zamanin ci jamono xalilin juy aji néew, masaqatan ab coono, li zeyni ñeel ñaar yii, yaa xalili yow sama xarit, taslam kon da nga mucc, wa taxwi te da nga làq baadahu ci gannaawam tanaxuman ay xéewal, dahran ci jamono tawilan juy aji gudd, fi jinaani si sama ci ajjanay boroom asamaan sa. Dafa wax ne maanaam loo mën di gàddu ci ñoom ñaar muy xam-xam ak jëf ju yiw te mu doon lu am coono lool, na nga muñ coono ba te xam ne yàggut. Diir bu gàtt dunduk àdduna moom lu mu yàgg-yàgg wala lu mu nuru nuru lu yàgg yàggut. Góorgóorlu ca te muñ loo ko sa borom balaa yàgg sa àpp ñëw nga wuy ji sa borom, suñ borom nangul la jëf ja ngay xéewlu ci àjjana ya. Wal taalaman na nga xam bi anna iktaarahuma ci naka seenug baril ñoom ñaar muy xam-xam ak jëf ju yiw, maa kasratil afaati ànd ak baril ay gàkk-gàkk, aw tarkahuma wala seenug bàyyi ñoom ñaar li xaw fiha ngir ak ragalam, aw adamil uduri wala ñàkk teewlu ga fil xal bi ci ab xol, jaa dikk na min ahsamil xuruuri bokk ci gën jaa màggi woro yi. Dafa wax ne baril xam-xam wala baril jëf ju yiw te sellut, maanaam ànd nag ay gàkk-gàkk yu bari, da nga xam ne du la jëme fenn, lor dong lay andi te bokk na ci woru gi gën a màgg. Wala sax bañ ne kat man na daanaka jërut ma koy sàkku, mooy sàkku xam-xam wala may sàkku jëf ju yiw, ndax daanaka duma ko mën a sellal, ndax la muy laaj dëgg daal mën naa ko bañ a man. Ragal naa ne daal boo ko fi nekk fee nekk di ko sàkku wala ngay sàkku xam-xam wala jëf ju yiw, lor dong nga cay jëlee, waaye man duma ko mën a sàkku, maanaam duma ko mën a teewloog, wala boog duma ko mën a jëfee, wala boog duma ca mën a amuk sellal. Yooyu yépp pexe seytaane lay doon, te it bokk na ci waru gu gën a màgg. Kon waris na ko wattandiku bu baax. Mu ne wa tarkuka sag bàyyi at tawbata tuub Xaw fa an taxawda, ngir ragal ne danga dellu ilal maasi jëm ci moy ya. Kaydu iblisa, pexem iblis la, almarid kay aji fetteerlu. Dafa wax ne tàyyeel ci ak tuub wala bàyyee tuub ngir ragal ne kat ne man daal bàkkaar bii daal gañe na ma, wala boog man yàqu naa ba noppi, mënatumaa baax. Loolu pexem seytaane, seytaane koy def ci nit ki. Léeg-léeg it seytaane fekk la ngay góorgóorlu, mu dugal ci sam xel, def ci yow ne baax nga ba noppi mënatoo bon, wala boog bon nga ba noppi mënatoo baax. Ñaar yooyu seytaane da koy def lu bari ci doomu aadama bi wala ci mbindeefum suñ borom bi subhaanahu wa taala. Kon loolu maanaam ak wooru la, te it pexem seytaane. Kon jaam bi war na jamono ju ne muy tuub bàkkaar bu mu def mu tuub ko. Bàkkaar bi nga def jàpp ne bu tuuti la, xeeb ko, boobu moo gën a rëy ci sa borom. Waaye jàppa bàkkaar bi nga def rëyal ko lool, boobu moo gën a tuuti ci sa suñ borom subhaanahu wa taala. Wala ilmu, xam-xam, afdalu moo gën, axi yow sama mbokk, minal amal ci jëf, wa ussuhoo te mooy cosaanam. Fa faasa taxe na man ka nga xam ne asala am na la ñeel ko. Kon gannaaw bi mu la waxee seen njariñ ak seen ngëneel, waaye taxul it ñoom ñaar ñu tolloo daraja. Dafay mel ne xam-xam moom moo féete kaw, moo féete kaw jëf. Moo tax mu ne xam-xam moo féete kaw jëf, ndax mooy fondement bi. Jëf moom mënta am, wala jëf ju baax mënta am te xam-xam jiituwu ko. Képp koo xam ne mi ngi jëf te tegu ko ci xam-xam, daanaka yàq ga mooy ëpp defar ga. Lakin nama zamaruhu, waaye nag meññatam, kan nafxi nekk njariñ la, fi amali nekk na ci jëfe bi ci moom. Fa kun na nga nekk zal jamii di boromuk boole yii la ñaar. Waaye dafay mel ne xam-xam ñoom ñaar li tax mënuñoo ñàkkante, xam-xam moom mooy jëmmi garab gi nga xam ne amuti xob, amuti meññan. Jëfe gi nag mooy ñëw doon meññan mi, doon ker gi, mooy mu doon xob yi nga xam ne mooy tax ñu mën caa kerlu. Kon gis nga ne ñoom ñaar kenn ku ne mënta ñàkk sa morom. Malgré bu garab gi amut woon, taxawut woon, meññat ak ay car du am. Waaye bu garab gi amee te meññat ak ay car yuy tax ñu mën caa jëfandiku ci garab gi wala mën caa feexlu, kon njariñ la du bari lool ca garab ga. Moo tax kon ñoom ñaar nanga leen boole loo mën. Xaliluhu aji ndeewam bil ilmi ci xam-xam aksaru zawaab moo gën a bari ab yool minal kasiri ci aji bari ja maa jahlin ànd akuk réer wala réere lartiyaab ci lu dul benn sikk sàkk. Xam-xam bu bari ànd ak maanaam xam lu néew man caa jariñu moo gën jàng lu bari te xamoo ca lu bari loo xam ne mën nga ko jariñoo. Maanaam néewal xam-xam bi man koo jariñoo moo gën baril ko lool ànd ak réere ko bon doo ko mën a jariñoo. Naafixuhu aji jariñam allazi mooy xam-xam ba nga xam ne alfata camsa taallama xamlu na ko lillaahi ngir Yàlla jalla màgg na waxdahu moom dong waxallama tamu xamle ko. Xam-xam bi am njariñ dëgg mooy xam-xam bi nga xam ne nit ki da koo xamlu ngir Yàlla, maanaam ngir sàkku ci gërëmal Yàlla ak liggéeyal ci lislaam. Ñaareel bi it ba tey mu wëlbatikuwaat di ko xamlewaat ngir Yàlla ak di ci liggéeyal lislaam. Laama du caage ne xam-xam ba nga xam ne toxol li ma xamloof na ko miraa an ngir werante war yaa an ak gistal awil mubaahaata wala ak puukarew bi ci moom fal tadriya nag ko xam. Wala lësi du caage ne xam-xam ba nga xam ne suy yi dat Rëbboof na ca adduniya àddina bi ci xam-xam ba, li xubbi jaahin ngir bëgg daraja, wa maqaamin ak maqaama muy daraja, naabihin ju aji yëkkatiku. Wala la si du caaga ne xam-xam ba nga xam ne yot la bu def na ko sàkku li taayuli ngir pexe bi ci moom, li sarfi kulli xalbin ngir wëlbati bépp xol, fàqali na nga xeloo. Kon xam-xam moom xam-xam boo xam ne nit ki da koy sàkku ngir werante rek, wala ngir ngistal, wala ngir puukarew ci diggante nit ñi, wala ngir ko mu di ko sàkku ngir rëbboo ci àddina, ngir sàkku ca daraja wala maqaama bu yëkkatiku ci diggante ci nit ñi, wala la si wala xam-xam boo xam ne nit ki da koy sàkku ngir pexe, mel ni ki di ci wëlbati xol yi ngir bëgg xol yi yëpp jublu ko, di ko tagg, diw boroom xam-xam la, diw boroom xam-xam la, diw nàngam. Xam-xam yooyu taxut ñu naan xam-xam wala bokk du la jëmee fu dul musiba wala ak alkade. Moo tax mu ne fa kullu man képp koo xam ne taxallama xamlu na alxulooma xam-xam ya li haasihi al ashyaa ngir yile yëf bixtinaa yin ànd ak sonnee, walam yatub te tuubut xablal mamaate njëkk faatu ga, wal kibari ànd ak mage ga, mu daarikat mbir muy aji dabaatal maa la nga xam ne faatu ko faat na ko waxta sexar ci waxtu ndaw ga, falaa lahoo déet mu koy ñeel yow ma suaali bisub laaj ba, wala xisaab ak bisub xisaab ba, si waawa baalin ndare musiba, wa malaamin ak yeddaaga, wa azaabin ak mbugal. Ngir lan? Li anna ilmahu ngir naka xam-xamam boobee yasiiru dana mujj xujjatan di aw lay xadan ëllëg alayhi ci moom. Faxsha ragalal tilkal xujja woowa di lay. Kon képp koo xam ne xamlu na mboolem xeeti xam-xam yi wala bu mu ci mën a doon ngir yëf yii mu tudd, ngir yii mu tudd nii ci ginnaaw, te tuubu ko njëkk muy faatu, boole kook dabaatal mboolem la nga xam ne moo ko faatoon ci waxtu ndawam, kooku de ëllëg yowmal xiyaam na xam ne musibaak mbuugal ak yaraanga képp la fay dajeel. Ndax kat xam-xam ñaar la, benn mu doon xam-xam boo xam ne xujjatun lak, wala boog mu doon xujjatun alayka. Xujjatun lak mooy lay wi lay amal njariñ, xujjatun alayka nag mooy lay wi nga xam ne mbuugal ak toroxtaange rek la lay jural. Moo tax mu ne xam-xam boobu dafay mujj ëllëg doon xujjatun alayhi, aw lay woo xam ne dafay gàllu ci kawam. Kon loolu musiba lay tegtale. Xujjatun alayhi mooy lay woo xam ne baaxul ci moom, xujjatun lahu nag mooy lay woo xam ne baax na ci moom. Yàlla ñu ci suñ borom subhaanahu wa taala musal ci xam-xam bu mel noonu. Kon nit ki war na di góorgóorlu, rawatina ñun sàkkukatu xam-xam yi ci jamono jii, ñu di ko wattandiku bu baax a baax. Lépp lu ñuy sàkku ci xam-xam ñu di ko def ngir Yàlla te bañ koo def rek ngir puukarewu, wala boog ngir bari diplôme, wala boog ngir raw say maas, wala ngir puukarewu ci seen biir. Loolu amul njëriñ, ndax xam-xam dafa doon lu riis lool ca cosaan. Lépp luñ ci nit ki war a sàkku, wares na ko ci sàkku ngir Yàlla ak ngir liggéeyal ci lislaam, waaye ngir bañ koo sàkku ngir yenn ci yi nga xam ne moom la ñuy wax. Yàlla nañu ci suñ boroom defal tawfeex ba boole ñu ci ñi nga xam ne xam-xam bi ñuy sàkku dañ koy def ngir Yàlla ak ngir sàkku ci ngërëmal Yàlla ak liggéeyal ci lislaam. Fi hazal xadri kifaaya, allamana allahu wa iyaakum xilma tuqaa wal amal saalih.